Alxamis 28 ci weeru septembre atum 2023, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci Soir d'info, waaye itam di leen ndokkeel ci guddik nabi sallallahu alayhi wa sallam bi nu jógee, di ziar nabien yépp, ñu nekkoon Tiwaawan, ñu nekkoon Kaolack, Njaasaan ak bépp kër diine. Di am mbégte di dalal kenn ci nabien yi, muy Imam Mactar Ndiaye. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay.
Très bien, jërëjëf imam. May fàttali ne yaa yor lépp lu jëm ci wàllu communication, muy jokkoo gi ci kuréelu imam ak ulema yu Sénégal. Ñu am mbégte, ni ma ko waxee, di la dalal ginnaaw bi nu jógee ci guddi ki nu bëgg, notre bien-aimé le prophète Mohammed alayhi salaatu wa salaam. En tant que jullit, naka nga dundee bés bi? Naka lañ ko màggalee, mawlid?
Bon, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Fati, gàmmu moom, comme ni ñu ko xamee rek, di màggal julli yonente bi alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di xew-xew boo xam ni yàgg nañ ko célébrer ci Sénégal depuis la nuit des temps, par nos vaillants érudits, n'est-ce pas, ci foyer religieux yëpp ci Sénégal, waaye tamit ci gox yëpp, ba même au-delà même de nos frontières. Léegi gàmmu googu noo ngi koy célébrer, di célébrer juddu yonent bi alayhi salaam. Te ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn, teg ko muy suñu référence, waaye itam teg ko muy koo xam ne jëmm joo xam ne Yàlla ko defaral boppam, Yàlla ko seetalal boppam, Yàlla ko taggal boppam ni kii mooy sunu référence. Da ngay gis ni sax ci l'islam, te ponk bu njëkk muy témoignage bi njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kon boo seedee ni gëm dëggal ni amul kenn ku nu war jaamu ku dul Yàlla, la nga ciy seede teg mooy ni Muhammad ndawam la, sallallahu alayhi wa sallam, ndawam la, waaye itam yonentam la tamit. Pour wane kon gëdd gi nga xam ne am na ko, moo tax màggal ko fii ci Sénégal dafa nekk tradition, dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla lu sunna yu la, loo xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel, incha Allah.
Yaa ngi ko wax sànq, yaa imam, foyer religieux yi ne ci réew mi yëpp, daanaka foo dem mbooloo mi ngi fa takku, ñu dajaloo di jaamu Yàlla, di def salaatu ala nabi, waaye itam di ñaan borom bi jàmm. Kon day wane rek ne Sénégal dëkk la boo xam ne, wala réew la boo xam ne, pardon, réew mu fonk yonent bi lañ, sallallahu alayhi wa sallam, ni ko suñu mag ñi doon defee.
Waaw, réew la moo xam ne macha Allah dañu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na lépp lu takk ci moom rek dañ koy fonk, dañ koy màggal. May profité tam ci occasion bi tamit di ndokkeel tamit chef religieux yëpp. Ku ci nekk fa nga nekk, noo ngi lay ziar, noo ngi lay ndokkeel ci xew-xew bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal la tawfiq, Yàlla guddal seen fan, chef religieux yëpp, parce que amoon ñu dul ñoom nag ci réew mi. Ndokkeel tamit wax dëgg Yàlla taalibe yi, bokk taalibe yi fépp nag ci àdduna bi ak ci bitim réew yëpp, noo ngi leen ndokkeel macha Allah ci xew-xew bi. Kon wane ne nu Sénégal wax dëgg Yàlla réew la woo xam ne dafa attaché wu ci kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga foyer religieux yëpp ci réew mi, ku ci nekk kenn demul bàyyi sa morom, ku ci nekk célébré nga ko. Célébré nga ko, te li ci ëpp solo mooy macha Allah message yi nga xam ne tey taalibe yi jëlee nañ ko fa. Parce que gis nañu ni à l'unanimité ñoom ñëpp transmettre nañu ay message yoo xam ne ci contexte boo xam ne tey jii tey Sénégal daf ko soxla. Sénégalais yi dañu soxla tey message boobu, rawatina message de paix, message de stabilité boo xam ne tey réew mi soxla na ko bu baax a baax.
Très bien, ñu ñëw ci message bu nga wax sax, muy message boo xam ne quand même message la sax, ay message yoo xam ne dañ ko soxla ñu faram-fàcce ko benn par benn.
ay message la sax yoo xam ne Absolument, parce que gis nañu ne wax dëgg Yàlla ci message bi vraiment appel à la paix, à la stabilité. Parce que tey dañu toll ci contexte bu nu mel. Tey gis nga réew mi fu mu toll ci jaxasoo ci wàllu jikko yi, benn ci wàllu xët-xët gi, ci rawat na ci langue politique bi, rawat na noo ngi jëm tam ci ay échéances yoo xam ne horizon 2024, muy l'élection présidentielle. Donc contexte yooyu yëpp boo ko analyser tey ak le contexte même social, ci wàllu inondation yi, ci wàllu immigration clandestine bi, yii yëpp ba tax na kon message bi nga xam ni lancé nañ ko dafa nekk message boo xam ne dafa ñëw à son heure. Dafa ñëw dalal xel yi, dalal jaam yi, dalal leen, woo leen ci mën a préserver li nga xam ne mooy la paix et la stabilité, parce que loolu mooy lépp ci réew. Parce que jàmm ak salaam ak dal fu mu am rek, lépp am na fa.
Effectivement.
Surtout aussi itam ñaax leen ci wàllu, am na benn message boo xam ne presque décrypté naa ko ci ñoom ñëpp, mooy delloo jaam yi ci nu muñ. Ci nu muñ, parce que jullit aussi dafa am ay critères yoo xam ne dañ koy natte. Te gis nga kii di sunu Yonent alayhi salaam, boo xoolee ci jikko yi ñu ko gën a taggee tam, muñ ci la bokk. Ndax tey muñ moo tax ba mu mën a traverser pratiquement épreuve yi nga xam ne tegoon nañ ko ko yépp. Muñ moo tax moo mën ko traverser. Léegi si Yàlla di ko wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila. Donc ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon di ay ennemis bi ko daan sonnal, mais Yàlla message bi muy indi mooy na nga muñ ci leen lay wax.
Waaye itam na nga fexe tamit tongu leen tongu bu rafet, fexe ba am ak ñoom relation bu rafet.
Voilà, tey naka lañ mën a comprendre message boobu?
Waaw, message boobu tey, li ñuy xaar tey ci jeunesse bi tey, je crois que dégg nañ ko. Ndax le message a été bien transmis te ci réseau yëpp, ci média yëpp. Donc je crois que jeunesse bi dégg nañ ko te daanu pare appliquer ko, parce que suñu chance ñun Sénégal mooy suñuy chef religieux dañu ñoo xam ni macha Allah, Yàlla moo nu may loolu ñun ñooñ diine. Ba bu nu waxee nu déglu nu, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey boo xoolee Sénégal, loolu mooy suñu différence par rapport ak d'autres pays. Mooy am nañu ay guides religieux, am nañu ay chefs religieux yu fi ne, am nañu ay imam, ba heure bu réew mi tollee ci yenn situation yi, bu nu waxee artu leen, au moins daan leen déglu, daan leen bàyyi xel. Te je crois que message bi, message bu fort la, ñëpp dégg nañ ko, te incha Allah je crois que daan ko pare pour appliquer ko, incha Allah.
Et puis du uniquement la jeunesse, mais aussi way politique yi, ndax ku ne xam na ne ñoom ñoo ŋànk réew mi. Te itam bu nu waxee jàmm, wax yeneen yi ci ànd, ñu xam ne aussi ñoom it ci lañ bokk.
Waaw, parce que boo xoolee message yi, dafa nekk message boo xam ne bu large la. Dem na ci kuréel yëpp, askan bi yëpp, secteur yëpp, bàyyiwuñu kenn. Rawat na langue politique bi. D'ailleurs gis nga veille bi, acteur politique yëpp, ku ci nekk dem nga ziare ji sëriñ, ku nekk dem nga ziare ji fa nga bokk. Donc ku ci nekk transmettre na la message. Parce que boo xoolee tamit tey, jàmm jeeg stabilité bi yëpp ci seen loxo la aju. Parce que noo ngi jëm, wax naa ko léegi, ci horizon 2024. Ay élections yoo xam ni wax dëgg Yàlla, yoo xam ni de tous les enjeux. Ba tax na kon message bi nga xam ne tey jox nañ leen ko mooy nu fexe ñoom ñëpp ànd transmettre message jàmm. Wéyale benn message boo xam ne jàmm ci wax, ci jëf aussi. Daf ci am solo pour nu mën a fexe ba am benn climat boo xam ne bu apaisé lay doon 2024. Parce que wàllu élection moom dafa nekk ci Afrique. Heure buñ ci jëmee rek wala réew mu am élection rek, souvent dafay nekk synonyme de tension. Ba tax na dafay laaj, dafay jaadu aussi acteurs religieux yi nu fexe di véhiculer ay messages, di leen delloo si saa su nekk. Parce que ñoom ñëpp aussi, Sénégal, comme ni koy waxee, benn bopp la. Te ñoom ñëpp ci këru diine lañu cosaanoo. Ay jullit lañu. Donc bu nu dénkantee yenn message yi, incha Allah am nañ ci yaakaar ne ku ci ne di nga ci bàyyi xel, ku ci nekk di nga ci bay sa waar ba nga xam ne def la nga war def, taxaw taxawaay ba nga xam ne tam moom nga war taxaw tam pour penc mi mën a jëm kanam, incha Allah.
Très bien. Dañu gis aussi, yaa imam, ne cérémonie officielle yi ak jataay yu mel noonu, buñ koy def, danañ ko wax ci anglais, wax ko ci français, wax ko ci wolof. Est-ce que itam jàppoon ni jot na ñu fexe ba gën koo multiplier, gën koo yaatal ba mu agsi ci jeunesse boo xam ne amaana suivre ñu woon seen actualité wala boog suivre ñu woon gàmm gi, mais li ñuy wax lu leen intéressé la, maanaam ñu fexe ba sotti ko ci ay support yoo xam ne ñëpp daañ ci mën a jot ba gis ci seen bopp? Ndax njëriñu askan wi la.
Waaw, xam nga tey Tey jamono dafa soppeeku tey. Tey la xewoon démb xewatul, parce que tey Yàlla dimbal nañu, may nañu ay xarale, ay médias yoo xam ne macha Allah mën nañu jàllale lu nekk. Ba tax na tey cérémonie officielle yi, dama gis ne ay occasion la yoo xam ne tey nitu diine yi war nañu fexe tey xëy na seen porte parole yi wala ñuy transmettre message yi tey, fexe tey véhiculer message bi mu am benn large diffusion. Diffusion bi sax soxlawul sax muy ne mën na nekk en wolof, mooy nekk aussi en français, en anglais, comme ni ñu ko gisee démb, ni ko xalif général des Tidianes defee démb, Sëñ Mansour, di mu ko defee. Wax dëgg Yàlla, def na ko ci wolof, def na ko ci français, laal na sax ci anglais tuuti. Te dafa am solo nag, parce que aussi tamit Sénégal nañu xam itam du réew mi rek, mais la diaspora aussi dañuy seetaan ci bitim réew. Te foofu tamit tey sunu ay doom, sunu ay njaboot noo nga fa. Am ñoo xam ne déggunu français, déggunu anglais, déggunu wolof. Yooyu yëpp, anglais bi, français bi daf ci baax tey, parce que boo xoolee islam aussi dafa nekk religion boo xam ne bu universelle la. Te boo xoolee message yonent bi alayhi salaam dafa nekk un message universel. Message boo xam ni, parce que c'est le seul prophète boo xam ni moom Yàlla daf ko indi, muy la ñuy wax l'universalité de son message. Parce que moom yemul woon rek ci benn époque, yemul woon rek ci benn xeet, waaye dafa ëmb xeet yu bari, ëmb époque yu bari, ëmb tam peuple yu bari. Moom loolu moo ko wuuteeg yeneen yonent yi, parce que yeneen yonent yi nga xam ne noo ko jiitu woon, ñoom seen message dafa daan tënku rek ci seen peuple, tënku rek ci seen époque, ba bu époque boobu jeexee, yonent boobu dem, daana ko message ba dem ànd ak moom. Mais le prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa am moom benn universalité boo xam ne message am ba yawmal qiyaam dafay nekk loo xam ne dafay dañ, day des toujours.
Très bien. Aywa, yaa oustaz, ñu ñëw ci beneen ponk. Bu ñu ne ku ñu war a roy, Seydina Muhammad la ñuy wax. En dehors sax gàmm, moom la ñu war a roy tout le temps, ndax moom la sunu borom tànn muy suñu yonent. Waaye ndax mën ngaa dellusiwaat ci solos gàmm, ndax dafa gis dafa am leneen lu bari loo xam ne dañ ko gis. Bala ñu ñëw ci loolu, guddi gàmm, lan moo war a nekk taxawaayu jullit bi?
Xam nga tey Sénégal, macha Allah, bëgg nañu diine trop, mais dañu xër. Dañuy dem ci mbir ba ëppal, ba jéggi dayoo ci mbir ma. Gis nga sunu mag ñi ba nu sampee gàmmu démb, samp ko, c'était juste pour fexe ba jàngale kan mooy yonent bi alayhi salaam, jàngale ay jikkoom. Te dañ ko daan jàngale pour lan? Pour nit ñi mën ci roy. Te loolu mooy finalité gàmmu, pour nu wan nu axlaaqu rasul sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ci wàllu jikko, ci wàllu moralité. Boo xoolee témoignage yi bëri na. Même Anas ibnu Malik wax na ko, nee na yonent bi alayhi salaam bokkoon na ci ñi gën a rafet jikko. Yàlla ñëw setal ko, wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na moom jikko yu tedd yépp daanaka mi ngi woon ci moom. Même bu ne laajee sunu yaay Aïcha radiyallahu anha lan mooy doon jikko yonent bi alayhi salaam, dafa ni kaana xuluquhu alquran. Jikkoom daal, boo ngeen ko bëggee xam rek, xool leen jikko yi ci alquran yëpp mi ngi ci moom. Ba tax na kon sunu mag ñi bu ñu sampee gàmmu démb, c'était juste pour tey jeunesse bi mën ci inspiré wu ci wàllu jikko yooyu. Tey nag dem na ba xëy na am na loo xam dañ ko noo ko ciy dugal bokk ci wàllu folklore bi, parce que lépp lu ànd ak folklore aussi, jàppal ni du diine. Tey jii liñ ciy bëgg def tey, nga koy gis tey fu nekk ci yenn bërëbu fu ñuy tuddee nañ fay gàmmu, ci wàllu colin yi, concurrence ci wàllu takkaay yi, ay jigéen di solu di simmeeku, di genre mode daal, benn effet de mode boo xam ne wax dëgg yàlla loolu tam noo ngi koy ñaawlu tamit.
Te pourtant doguma la, boo demee biir Zawiya Seydi Hadj Malick, Zawiya Sëñ Babacar, ay jaamu yàlla rek nga fay fekk. Boo demee jumaay Touba Mbacké, jaamu yàlla rek nga fay fekk, waraxu dara, Masalikul Jinaan ba ci Kaolack, fépp foo dem ci foyer religieux, ci biir këru diine, yaa ngi fay fekk jaamu yàlla gu mat. Waaye aussi am na ñoo xam ne également ñoom wàllum, bon, xaw ma ba xam folklore lañ ko mën a tuddee ndax.
Waaw, yenn yi moom folklore la moom, parce que tamit wax dëgg yàlla kilifa yi moom lanu mën noo ngi koy def. Noo ngi wax ak seen njaboot suba saa su ne, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ci artu leen, ci fexe nu tënku ci li diine santaane, moytu li nga xam ne tamit gis nga démb rek message Makhtar Kébé bi, maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax a baax. Message bu matale wax dëgg yàlla. Waaw, ak si diplôme bi nga xam ne am na ko tamit, noo ngi ko ci ndokkeel bu baax, docteur honoris causa. Wax dëgg yàlla muy message bu matale démb. Te wax na ko, leeral na ko, ñaax nit ñi ci jàngale Seydi Hadji Malick, te moo doon lan? Julli di mën a tënku ci ragal yàlla, bàyyi xel suñu borom ci ay santaaneem, nu cay jéem a jëfe, ay tereem nu moytu ko, fexe tamit jub, fexe jubal, fexe moytu lépp loo xam ne tamit wax dëgg yàlla jikko ju ñaaw la. Ndax ki nga xam ne moo tax guddi gi jóg, kooku moom ci jikko la ko yàlla taggee. Jikko taggewu ko ci judd, moo nekk taggee si Quraysh gi mu bokk, mais ci jikko lañ ko taggee.
Muy gir gi gën. Waaye ci jikkoom la ko
mais jikkoom la ko taggee. Donc tax na ba tax na tey jii fi nu toll nii, rawatina tey ci situation bi du nekk, nga xam ne tey yaa crise des valeurs bi ak dégradation des mœurs bi tey mi ngi gën a yokk. Tey jii jikko yooyu wax dëgg yàlla fexe nanu fexe ba jeunesse bi mën ci inspiré wu, mën ci profité tey ba mën a génn ci situation yi nu nekk.
Kon li ma waxoon rek sànq la ñuy waxaat di ko feddali, kilifa diine ñoom def nañ seen wàll.
Def nañu seen wàll ba mu mat sëkk.
Ñun ñoo ci des.
Ñun noo des, ñun noo des. Moo tax toujours nag, xam nga jubbanti moom en matière de pédagogie moom wax rek.
Naka lañ jubbante gi dina
Il faut toujours insister, surtout ku mel ne peuple bu mel ne sunu peuple bi, wax rek, parce que yonent bi loolu la jàngale rek, dañuy fàttali rek. Yàlla wax na ko fa zakir rek, na ngay fàttali di def zikra à tout moment, parce que diine moom, parce que li ñuy wax rek ñuy waxaat toujours. Waaye fàttali rek, ndax fàttali moom day jëriñ toujours jullit bi. Ba tax na loolu mooy suñu rôle en tant que religieux, nu fexee ñaan yàlla, yàlla def jàmm ci réew mi. Surtout nag lu am solo la, surtout fi nu jëm aussi, nu juboo tamit, ànd nekk benn suñu biir, lu am solo la. Nu ànd, parce que message bi tamit laal na loolu, mooy nanu ànd nekk benn, moytu teqalikoo bi, fexe tamit xol yi tam yaatal ko, yaatal dënn yi aussi, lu am solo la, parce que réew mi tam ñoo ko bokk. Loolu moom nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp, incha allah.
Très bien. Sànq yaa ngi koy wax, yaay oustaz, mu mel ni li ñuy wax folklore amutoon bu njëkk ci gàmm yi, léegi rek lañ ko fi tàmbali di gis.
Waaw, xam nga léegi dafa nekk jamono boo xam ne boo xoolee wàllu folklore moom, waxuma sax diine, mais nit ñi moom fu ne daan ko fa dugal. Tey jii fu ne daan fa dugal folklore, ba portable xewee, ay snap ak photo génne dugal fii fii yëpp. Donc fu ne la xew. Mën na xew fu nekk sax, waaye diine moom dafa laaj spiritualité. Wax dëgg yàlla, diine gi da ngay gis sax même ba ci Makka gi tey folklore nga ca, ndax boo gisee tey ñay photo di snap ak lu neen dugal ko ba taxaw ba ca wër Kaaba gi, jamono bi nga xam ne waroon nga nekk tey concentré wu tey, ndax yaa ngi def benn acte de dévotion bu am solo, taloo loolu di photo wu di envoyé Sénégal, xam nga kooku loolu da lay yàqal lu bëri. Donc ci gàmmu yi, ca Makka ga, ca fu nekk daanaka nu ko fay dugal. Donc li ñu leen di ñaax rek mooy sensibiliser leen, wax leen ni wax dëgg.
Dëgg Yàlla, jaamu Yàlla àndul aussi ak folklore. Lépp looy def ci wàllu folklore, def ko sa kër, waaye boo demee ci bërëbu jaamukaay Yàlla, na nga fexe concentré wu ba lan fay def bañ la raw ci wàllu yiw.
Ca guddig nabi, nabi rek la ñu war a waxtaanee.
Wax dëgg Yàlla, yonent bi rek la ñu war waxtaane. Waxtaane ay jikkoom, waaye itam nu pare pour jëfe ko tamit. Am na solo, surtout nag ci jamono bi nu nekk. Rawat na jeunesse bi. Ñaax leen aussi ci wàllu muñ ak doylu. Dafa am solo. Parce que surtout ça, muñ ak doylu.
Muñ ak
Parce que tey boo gisee phénomène immigration clandestine bi yëpp, li ko waral tey mooy ñàkk doylu ak ñàkk muñ. Te adduna bi tey fépp a metti. Crise bi, elle est mondiale, elle est partout.
Yaa imaam, est-ce que ñooñu so jafe-jafe yi tënku leen ba xamuñu fan la ñuy demate?
Waaw, gis nga, jullit moom, sa arme fatale bi nga am mooy muñ. Circonstance boo mën a nekk, difficulté yoo mën a traversé, li ngay def mooy muñ. Fab yëpp teg ci loxo Yàlla, ndax Yàlla mooy wërsëgal jaam aussi. Yàlla mooy wërsëgal jaam. Ba tax na aussi il faut tey nu wax ak jeunesse bi, wax ak jeunesse bi, sensibiliser leen aussi ci nu fexee doylu, fexee tamit muñ, mais aussi les parents tamit, la société. Parce que man damay wax toujours ni gis nga, depuis ce phénomène moo slogan tekki daana ko commencé nu koy véhiculer, daana ko jeunesse bi amatuñu jàmm. Parce que dem jeunesse bi tam da ngay wax ni ay xale lañu, te tey dañuy subir tey benn pression sociale boo xam ne kenn tegu leen ko ku dul la société tamit. Parce que société la boo xam ne tey boo xoolee le baromètre bi ñuy nattee réussite, bi ñuy nattee ngëneel, daana ko tegu na ko ci len, ci alal lañ ko teg, ci matériel lañ ko teg. Tey xale yi tey dañuy subir benn pression boo xam ne wax dëgg Yàlla bu jéggi dayoo la, te kenn tegu leen ko dul seen ay njaboot, seen ay société, seen ay parents, seen ay waajur.
Sans oublier aussi que l'État a sa part de responsabilité, parce que politique gu jeunesse am, ni mu ko war na réussir Une grande part de responsabilité.
L'État aussi, a sa part parce que État aussi a sa part de responsabilité. Parce que aussi tey war na redoubler d'efforts en matière de politique d'emploi et d'insertion. Parce que tey wax dëgg Yàlla, c'est vrai, il y a des efforts qui sont en train de se faire, mais des na quand même, des na pour nu mën a téye xale yi tey ci réew mi ñu mën a toog. Parce que jël ay gaal di braver ay océan tamit, di rey seen bopp, di xaru, xaru la daal en fait, xaru la. Te loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne tey war na interpeller ku ci nekk, acteur bu nekk, moo xam politique nga, moo xam société civile nga, moo xam religieux nga, ku ci nekk war na la interpeller, war nga ci wax pour mbir mi mën a nekk mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla mu mën a dakk.
Ils sont en train de partir par tous les moyens, parce que ñu bëri jafe-jafe àddina moo leen tënk, ni nga ko waxee. Donc politique bi nguur gi teg mu jëm ci wàllu emploi ak xëy lees war a gën a waxtaane waat la. Yaa imaam, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci wuy si gi, di la ñaanal rek, waaye itam di ñaanalaat mbokk jullit yi, yàlla nañ ko gàmmu, Yàlla bu mu nekk suñu mujjeel bi gàmmu, incha Allah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla defal nu tawfiq, defal nu jàmm, def ko ci réew mi, rawatina horizon 2024 bi nu jëm. Wax dëgg Yàlla, nuy ñaax acteur politique yëpp nu ànd ak dal, nu ànd ak dal, parce que xam ne Sénégal aussi dafa am tradition démocratique bu fi nekk. Yàgg na fi def élection, dem élection, vraiment mu jàll ci jàmm, nu continuer xëy liggéey. Nañ leen ñaax ci loolu ñoom ñëpp. Ñaax aussi jeunesse bi aussi nu gën a defaraat toogaay yi, defaraat comportement yi aussi, nu muñ tamit. Wax dëgg Yàlla, fexe ba message bi nga xam ni kilifa diine yi jàlle nañ ko, nu fexe ñun ñëpp nu tënku ci. Yàlla defal nu tawfiq. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. May ziyaaraale aussi sunu imam yi nga xam ne ñoo ngi ci 14 régions yi ak 46 départements yi ci Sénégal yëpp. Di jiital ci nuyoo bi le président El Hadj Omar Diène, mi nga xam ne moo amee président association des imams oulémas du Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf imam Mokhtar Ndiaye, chargé communication bu association des imams et oulémas du Sénégal. Ñu jógee nag ci Mawlid Nabi, ñu doon def rek jàngat ci kàddu yu rafet yi tukkee ci sunu xalif généraux yi, sunu kilifa diine yi ci réew mi. Duñu jóg di leen ñaanal borom bi yàggal seen taxawaay, waaye itam di ñaanalaat mbokk jullit yépp ci guddi gu sell gi nga xam ne bokk na ci guddi yi gën a am solo ci sunu yoon. Ñu ñaan rek mbokku taalibe ne képp koo xam ne ñaan nga fi leen ci ñaan, yàlla na ko borom bi saafara ci barke Taha Rasoul. Yàlla nañu Yàlla taas ci barke moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, notre bien-aimé, notre prophète, ya Rasulullah. Nous sommes tous des nabiens. Yaa jëfalaat leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti xibaar yi ci yaatal, incha Allahu rabbi.